Mercredi le 22 décembre, jeudi le 23 décembre, Serigne Mountakha Bassirou Mbacké woote bisub Zikrullah ngir fàttaliku jëmm ju tedd ji di Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridine, di ku ràññeeku lool ci yoonu murit, ndax ku ne yoonu murit tudd Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridine, waaye ku tudd Maam Cheikh Ibrahima Fall tudd baatub laa ilaha illallah. Serigne Mountakha Bassirou Mbacké di ko fàttaliku ci nan la koy fàttalikoo muy Zikrullah. Bis bi waxuma la murit, waaye képp kuy jullit war nga fàttaliku bis bi, war na laa yitteel, ndax kat yëkkati baatub laa ilaha illallah, kalimatul xaq, di baatub dëgg bi. Nit ñi nag jóge fu nekk ngir teew ci bés bi, ndax ku Sëriñ Tuubaa ñor buñ la woowee ci Maam Cheikh Ibrahima Fall nga war caa sawar. Baay Faal yi teew yëkkati tur wi rekk muy jëm kaw, waaye kenn du Sëriñ Mountakha Bassirou Mbacké, moom dafa bàyyi xel Maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax xam na ni bu yoon wi sosoo ba tollu fii génnewuñ ci Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridine. Li tax mu yegg si fii dox na si jéego yu am solo moom Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridine, ndax Maam Cheikh Ibrahima Fall moo ne a Fall tur wi de moom lay noyyee. Ku ko fonkoon la moom Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridine. Moo tax ba Serigne Mountakha jóge ngir fàttalikoo,
xelam demut fenn lu dul mu fàttalikoo ko ci turu Yàlla wi
di baatub laa ilaha illallah. Serigne Mountakha nag ñëpp gis nañ taxawaayam ci Sénégal, rawatina nag si yoonu Murid.
Xanaa kay Mbàkke di la ñaanal nga yàgg lool te ànd ak wér.